Le maire ñaata la fi def ci tund wi? Ndax mos ngeen a dégg mu ŋaan ko? Kon kuy jàpp jàppal gor, waajaa ngi nii de, bu leen rawee du baax de. Moo waxaat leen ni leen, ndax mos ngeen a dégg ñu ne diw ak Alassane Ndoye ñoo ànd, waaye bàyyi na Alassane Ndoye dem na ci beneen leader? Waaye ku bàyyi feneen fu ne koy wëri Ndoye Maali Maram Ndoye. Loolu nag dégg-dégg lay laaj.
Alassane Ndoye, góor gu dëgër. Ani Mor Gueye ak Boy Diop xam nañu li ma wax, góor gu dëgër Alassane Ndoye. Yaay kii Jandeer tànn, yaay ki nu wóolu, yaay ki nu doyloo. Mani bu leen juyatle liggéeyub ndey ak wërsëg. Alassane, yal na la Yàlla jàppale. Asalaamaaleykum.
Ñun Yàlla suturaal nañu, man danoo regg démb tey soog a ñëw. Bu fekkee ay pitax yu ñuy suy pepp mu ñuy lekk, nañu ko seeti feneen. Fii nag Jandeer ñun ñoo ko moom. Alassane, Jandeer gi sa Jandeer la, Njar Tijaan gi ak Njar Murit sa dëkk la. Waaw, ma ne yéen kan ngeen a àndal? Dégg gu ma de, kan ngeen àndal? Kan ngeen àndal?
Transport gox ba maire yi ñoo ko yore. Kon bu leen juum, bëgg ngeen a dem dikk ci anam yu sell ak oto yu yomb ca baax, ci condition yu baax. Kon jàpp leen ni tundu Jandeer, voter pour Alassane Ndoye, c'est le vote utile pour Diender, toute la contrée de Diender mu am un nouveau souffle économique, un transport bu tolloo ak xar kanamu Jandeer.
Jigéen ñi nee nañu dañoo bëgg ku leen tàllal loxo nga dimbali leen, ndax nag monsieur le maire, góor ñi bu ñu xëyee dukki dukki, ñun dañuy xëy dang dangi.
Waaw góore waaye. Kon nag nee na mu ngi sant ñi fi nekk ñépp nag, di leen nuyu yéen kilifa yeeg notable yi mu àndal yépp nag. Nee na xam na si ñu bari nag, ñu ëpp it xam nañ ko moom mii. Kon nag Yàlla moo yore mbir. Ab sëriñ nag li muy man mooy ñaan, te moom mii day ak tàngal bi mu yor wóor na Sëriñ Mor li mu koy ñaanal moom mii di ko ñaanal kenn nag, mbaa du ko ñaanal ñu bari. Lu ko waral nag, ñun ñii dëkk Njar xam nañ ko moom mii bu baax sax, wallaay. Xam nañ tàngooram lool ak ñi dëkkul Njarit di. Tàngoor woowu mu ne ci moom, moom mii da koo ñeme lool. Bu ko waxee bu tàngee mu tàng, mu ni ko bu waxee bu tàng, Sëñ Mor Ja mooy andi glace ma sedd. Cey góore waay. Te loolooy dëgg ci moom nag. Mu toogaat. Commune ba toog. Ñëpp toog. Préfet toog. Mu ni leen Sëriñ Moustapha bii mooy conseiller spécial. Darkalo. Waaye caatum Sëriñ Mor Ja nag di liggéey, yor yëfam, ami taalibeem, su ñëwee, su ñemee ci nit di ko topp, am na lu tax. Moom bii Alassane yaru na nee na lool. Moom mii ab taalibe la lool. Moom mii kuy liggéey la lool sax. Alassane Ndoye mii kuy dimbalee la. Ndax ku xam Jandeer xam ni ku fi ne ay at ba toogaat di laaj, bàyyi ñëpp seeni tool, bàyyi ñëpp seen daraja, bàyyi ñëpp seen yëf. Kon nag ak mbaax la, kon na ko ñëpp xam, kon da ñëpp waaj daal di koy jublu jox ko kàddu yëpp. Kon nag fi muy mu daaneele dafa bëggoon mu ngi doog a yegg si léegi. Du dikk nag, da leen ni kuy filmer filmeel, kuy enregistré yóbbul. Moom mii Yàllaa leen boole ak Serigne Touba ak Cheikh Ibra ak Serigne Mor Dia. Waaw, dafa indépendant de. Waaw, kon nag li ci des, dëkk bi, réseau yi, xarit yi, dongo yi, fans yi, xam ngeen seen bopp de, xam ngeen ko de. Kon nag won nag li mu bëgg, ndigal li moo du joxe ndigal de, waaye li mu bëgg ay xaritam, fans yi, fubalkat yi, jànkati arab yi, fubalkat yi, yéen ñëpp xam ngeen ko. Ku xewle mu musala dara. Kon nag sab xarit nag bu jëree béy njagu béy la. Kon nag xam ngeen fa mu ne, na ko ñëpp wote incha allahu taala karim. Jërëjëf. Waaw, kon nag jërëjëf sëñ Moustapha, defal ñaan. Waaw, suñu xol set na bu baax a baax a baax sëriñ bi. Amiin, amiin, yàlla na fi yàgg te wér. Amiin, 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 amiin.
Amiin yaa rabbal aalamiin.
Amiin, amiin. Amiin ja. Amiin ya rabbana.
Amiin yaa rabbal aalamiin.
Amiin.
Amiin, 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 amiin.
Amiin.
Wallaay, wallaay, amiin. Akasa, alhamdulilah, jërëjëf, alhamdulilah.
Li ma gëm mooy moom jógewul mairie. Kon du ma ni boo delloo mairie, dama naan bu élection yi jàllee, monsieur le maire, li lay ñaan, bon, na nga gestu population Diender, gestu jeunes yi, gestu chauffeurs yi en plus. Bon, sama suñuy doléance na si biir dëkk bi mooy bi ngay ñëw gis nga mbedd mi nga jaar nii, dafa bari suuf, oto mënu fi jaar. Ngeen dimbali si mbedd mooy route secondaire yi nga xam ne moo ne si biir dëkk bi.
Monsieur le maire, il faut ñu jël temps pour leeral askan wi, parce que coow li dafa bari diggante Njar ak Daaru. Fan yi yëpp ñu ngi naan ndoxum Njar ma ngay xelli. Ba léegi si ngoon day diggante Njar ak Daaru ay sareet lañ doon rooti si forage yi ak teen bi. Ñun nag duñu ay jaayeen, ay nit njaay lan yu am xel, yu am gis-gis. 2017 ba léegi ñuy xeex ndoxum Njar, kenn fekkunu si ku dul moom monsieur le maire bi, du keneen ku du ci fekk. Ban koy xeex coow lu bari mu dem, ñu ni ko monsieur le maire demal nga toog, parce que nee na da ngay politique ndox mi. Ñun demal nga toog, ñun waa Njar dinañ ko xeexal suñu bopp. Ñu jóg ñun waa Njar gépp takku, Njar ak Daaru, góor ak jigéen, mag ak ndaw. Tali bi baare nañ ko ñetti yoon. Jël nañ man film ma man ak Moussa Boy, jël ko yóbbu ko palais de la République, renseignements généraux yi ñëw. Keroog bi capitaine bi ñëwee fii ñu gaare oto yi, kenn taxu leen woon a jóg ku dul man ak Moussa Boy pour jàpp nu yóbbu. Keroog bi may yeewu sama néeg ñu woo ma ni ma kaay wuyu sëriñ bi, capitaine bi gendarmerie bi moo fi ñëw dina seet. Ma taal sama oto ñëw gaare si kër sëriñ bi dugg. Bi ma nuyoo mun ma yow yaay maam góor, ma ne ko waaw. Mun ma yow ak Moussa Boy yaan taxoon a jóg. Ma ne ko monsieur le capitaine, mu naan ko li may wax sëriñ bi moo la ci jox ndigal, te bu ñu woon génn leen léegi ñu dem génn. Ñun suñ bakkan sëriñ bee ko yor, lu mu bëgg rek bu ko laajoon léegi ñu jox ko ko. Kon xoqatal yóbbuwul si kanamu sëriñ bi. Munu ma ah, ma ne ko waaw. Munu ma mais booy am nga fit de. Ma ne ko dama ni ñun li lay wax nii moo nekk si ñun, ragaluñu dee, parce que gëm nañ ni bis day ñëw day dugg si biir suuf si, te bis bu jotee kenn mënu si dara. Keroog la dox sama diggante ak moom ni ma takk naa la xarit bis ni ki tey, ñu xaritoo si man ak moom. Élection yi jub si, Ibrahima Ndoye dem Sénélec, directeur Sénélec Alassane Ndione, xam naa ko bu baax, parce que fépp fu mu teg tànk man teg naa fa sama tànk. Fayul ndoxum Njar, dafa joxe Sénélec u Thiès caution 700 000 francs, 140 000, ni damaa bëgg ngeen taalal ma forage bi, na Njar am ndox fii ak élection yi passé. Bu élection yi passé nag man sama yoon nekkatu si. Pour rek dara tax koo jóg pour waa Njar ak waa Daaru woteel ko, waaye booba juum na. Ba mu ñëwee si Abdou Kane Ndoye, Abdou Kane Ndoye ni ko ñun bëgguñu forage boobu, forage bee leen bëgg. Te yaakaar naa tey jii man ak comité bi gendarmerie leen yendu, yaa Fama Diatta mi ngi fi, Fat Pouy mi ngi fi, mboolem ñu bokk ci comité bi ñoom ñëpp, Aïda Diouf ci la bokkoon. Ñuy def enquête de morale. Enquête de morale boobu bu paree suba laa war a jëli document yi gendarmerie yóbbu ko sous-préfet, mu yóbbu ko seen woo gars yi ñëw taal forage bi, ndox mi ñëw. Ma ni moom bu amee ndoxam naka téye ndox mi, askanu Njar da kaa xeex. Njar rek ba mu ko xeexee, xeexalu ko Njar dong. Toor bénéficié na si ndox mi, Mbijam bénéficié wu na si ndox mi, Sanc Maam Góor bénéficié wu na si, Cëddeem bénéficié wu na si, waxal bénéficié wu na. Kon garas jaaraama askanu Njar. Tey bu may taxaw fii di sant askanu Njar laay sant, ñoom laay gërëm. Biig ñëw nañ fi ay 23 heures, régal bee nga xam ne fa lañ connecté réseau bi, ñoom ñu ñëw bu kaa ubbi. Xale yi daar yi nar a jóg dem, man leen bu leen dem, parce que bi ñu fiy jaar gis nañ ma, bu ngeen demee dañ naan Maam Góor moo leen fi yebal.
Ñu nekk fa taal seen signal danger fu ne ñu jaax-jaax jëm ko. Ma xam ne ñoom dañoo jaaxle, nañ leen bàyyi. Ba nu demee ba Njar la leen xale Njar yi yuuxoo, ñu rëtt na waat daw daw génn dëkk bi. Ma ne nag bis bu nu ñëwee fii laa wax, wax nañ ko ñun, parce que dafa am loo xam ne ñun ñoo koy xeexal suñu bopp. Tuyau bii si biir Njar la nekk, moylu kenn di ko dagg ku dul commission bi nga xam ne ñoo gérer ndox mi. Document yi am nañ ci lu leer, dossier yaa ngi gendarmerie, képp ku ko laal te commission bi laal loowu la di nga dem gendarmerie. Moom Ibrahima Ndoye nag dégg naa day na dafay indi plombier pour dagg tuyau bi, waaye na pare bis loolu, bis bu ko amee, bis bu ko defee, waa Njar lay jàmmaarloo.
Être intellectuel la ñu wax, Alassane Ndoye ñëw ñu ne non, c'est l'intelligence qui compte, pas l'intellectuel, c'est l'intelligence qui compte et il l'a prouvé. Intellectuel mooy lan? Mooy nga dem jàng. Intelligence mooy lan? Nga am xam-xam ci sa bopp di ko jëfe, te c'est ce qu'il fait, loolu lay def. Président de la République moo joxe preuve, bu doon ne examen la moo noté gars yi. Président moo ko wax fii ci Diamniadio, conseil des ministres, mu ne au Sénégal il y a 557 collectivités territoriales, 557 gox goxaan ñoo fi ne. Mu ne Alassane Ndoye rek moom laa fi dégg ku gérer te amul problème, te àndul ak moom, ah àndul ak moom. Président moo ko wax. Mag mi mënta voté am na droit buy ñëw, bu déparé këram, moo xam bët yi neexul wala tànk yi normalul, mu ñëw seet kenn ci njabootam ne ko kaay nga voté kan laa bëgg. Waaye nag booy tànn na nga tànn ku la leer ne Alassane Ndoye la faral. Soo demee mu voté la normal, nga delluwaat sa kër. Loolu lañ doon jàllale comme information, ñu xam ne mbir mi du ay fo, affaire bu sérieux la.
Résultat yi gis nañu ko parce que wax nañ ko. Ñaari communes yi la seq, ku ci nekk dafa duggoon ci sa biir commune parce que xamuñu ñoom li nga def, defuñu ko parce que buñ ko defoon duñu tooñ, duñu dugg sa commune, waaye xamuñu ñooñu. Li ñuy tubaab di wax pilotage à vue moo ñu dénk la daal rek nga jóg di kër tër tëñëx, xamoo fooy teg sa tànk. Ñoom loolu la ñu def, loolu baaxul.
Maa ngi lay ñaan, loo leen jàppoon ba am leen ni ngi leen amee rek, waaye bu ko bàyyi. Loo leen doon taxaw ba am leen ni ngi leen amee, bu ko bàyyi. Man nag sant laa la ameel te monsieur le maire am lay sant, ndax démb nit daf ma vocal ne ma: "Ablaye, da ngaa transhumé." Ma ne ko: "Ta connaissance t'a trompé bellement, dama risqué." Ma ne ko: "Transhumé, dama risqué." Transhumé mooy fekk koo xam ne daa tabax këram ba mu dëkk, nga ne ko: "Kaay héberger ma." Mais man damaa ànd ñuy wut di tabax, damaa ñëw fekk nga tabax ba dëkk ba am geneen kër goo bëgg a tabax, may la kañ ànd ci sànce bi. Kon monsieur le maire, na sa xel dal ci sama mbokk ñii, na sa xel dal rëteex ci ñoom. Sëriñ Tuubaa dafa wax ca barakatul lezil ujudu wal xidam, mu ne: "Allahu rabbuna samiyun wa bashir mutakallimun ujaada bil husur." Mu ne suñ Borom subhaanahu wa taala kuy gis la, waaye kuy dégg la, waaye itam kuy wax la nag. Te suñ Borom bu gisee li nga jëf, dégg ko, bu ko waxee xol yépp dinañ la wuy si. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Lii nag ñu def tey du meeting. Xam nga lan la? Jeeg bu togg cinam ba baaral, raxas say ndab dëpp, poussière jóg, bala nga ko yekk di nga ko yàlla di. Lii raxas la, raxas, parce que gaa ñi dañu raxasoon ndab yi ba dëpp, ñu jaar fi ak seen poussière, te ñun dañuy jéggi service, moo tax ñuy yelandi ndab yi. Ma wax nag ni nag nañu préparé wu bu baax a baax. Ab sàcc saa yoo ko dénkee sa alal réer na, te am na lu ñu préparé wu. Man mii di wax, am na ay information yu leer yoo xam ne faraatuma ko, fu wér laa ko jëlee, parce que Macky Sall daana wax naan: "Man li ma jaaxal, su ma toogee ak samay ministre, conseil des ministres, la ma wax sa conseil des ministres, bala maa génn fekk si biti." Xam nga loolu mooy lan? Da ngaa ànd ak ñoo xam ni gëmuñu la, ay nafeq nañ.
Nit day ànd ak yow te gëmu la. Man waxoon naa ko ko, nee naa ko ñi la dar ñëpp gëmuñu la, dañoo nam fekk te bëgg alal. Man bokkuma ci ñooñu. Man préparé nañu nag pour sàcc élection yi. Soo déggee gaayam yi fii di wax naa ñun victoire bi rek la ñuy xaar, préparé nañu, préparé wu nañu pour sàcc élection yi. Danaa leen wax nag ni ñu koy sàcc. Xam nga nit koo gis ci àddina fi mu ne nii, daanaka man ngay wax benn di weññe benn, ñaar, ñett ba 1000 ba 2000. Te bureau yi nga xam te ni bii mooy ëpp deux 2000 bariwul. Waaye koo fi gis tey jii lu mu jàng di jàng ni mën na wax un ba 2000. Kon ñëpp mën a seete léegi. Waaye am na benn ruxs boo xam te ni préparé nañ loolu nag. Ñi ñu koy wax mooy ñi nga xam ni dañuy seese ci bureau de vote, nañu vigilant. Ndax Issa Ndiaye mii li may wax, élection 2014 am na benn xale jàngalekat bu dëkk Toor, président bureau de vote la. Bi mu gisee fil bi nii jandeer mbi jëm famille Thiombane raan yi, mu xam ni famille Thiombane bi yépp Alassane Ndoye la ñuy wateel, mu décorosé fiche bi nga xam ni famille Thiombane bi la ne def ci tànkam. Issa moo ko interpellé ni que li nga def, mu ni damaa juum, nangam nangam. Loolu la ñu préparé ci PV yi. Ñu wax ni képp koo xam ni représentant bureau de vote nga, boo demee ba soxla sa bopp di génn, na nga woo sa suppléant mu toog fi nga toogoon. Suñu watee ba pare bay dépouiller, bu ñu wax benn del teg sa bët, ñaar del teg sa bët ba kees gi jeex. Lan mooy des? Ñu chiffré nga xam PV bi ñaata la. Soo ko xamee ba pare nag, bul naagu. Foofu la sàcc bi nekk. Ñoom defar nañ seen PV ba pare denc PV yoo xam te ni bii boo ko signé, bu PV yi génnee dañ lay gañe foofu. Suñu compté ba pare nag ba nga xam ni chiffres yi kat nga am yow amuñu ko, na nga ko photo boo amee appareil. Mais soo ko dee signé it, na nga xool ba xam ndax la nga waññoon moom ngay signé wala déet, parce que soo xafee rek ñu ron beneen feuille ba bokkul ak ba nga compté woon, te soo ko signé rek valable na. Loolu nag dinañu woo, parce que ñun élection am na luñ ci xamaa. Issa wax na ko sànq, ñun Yàlla dafa dogal ñu diriger ay élection yoo xam ni ku Yàlla dimbaliwul amoo ndimbalal Yàlla mënoo, muy élection législative. Moo tax élection yu communes yi du ñu jaaxal. Fuñ ci fekk gars yi, ñun dañu ñëw rek jàll, parce que ñun xam nañu, comprendre nañ.